Ñu di leen fàttali, ndax fàttali dina jariñ jullit. Fàttali googu nag, yaakaar naa dégg nañ ci Fàttali TV bi ngeen doon dégg léegi te Sëriñ Modou Sarr yor ko, mu doon site internet boo xam daf ko fas yéenee doxal ba di ci dugal lépp loo xamante ni bii mbirum diine la. Loolu nag moo waral tey mu fas yéenee fàttalante ak yéen ci ay ponk yu néew yoo xam ne da koy tënk rek ngir mu mën a jariñ, ndax xam nañ ni jataay bi xat na tey, temps bi du ko maye lool. Loolu nag ci la bëgg a jublu, ñu fas yéene koo doon ubbil lii rek, fas yéene koo bàyyi kàddu gi mu mën a jooxal tuuti. Waaw, ñii nga xamante ni bi nag muy caméra yi ngeen di seen di ay site internet yu ñu xam, yu ñu ràññeeku lool, bokk na ci Daawur TV bi nga xam ne mi ngi jógee Canaba Seck. Ñu yaakaar ni xañ na kon suñu wax ji ma nga fa en direct. Waaw, kon lépp luñ ci wax, Yàlla nañu Yàlla suturaal, fecc suñu làmmañ ba bañ cee am genn ak njuumte, ndax suñu juumee rek mën nañoo juumloo ñu bari, ndax kàddu kilifa yi moom moo tax. Kon Sëriñ Ibrahima Sarr, kàddu gaa ngi noonu, di la ñaanal Yàlla ba li nga fi wax yépp nekk ay njariñ, mën a jariñ askan wi, mën a jariñ mbooloo mi. Loolu la ni yaakaar ci yow. Yaakaar na it xañ na di ñu wax loo xamante ni bii dinañ ci jariñu. Waaw, njariñ nag bala ñu ko mën a jariñoo dëgg, daa fekk ak déglu am. Bu déglu amee, dégg a dàq, waaye lu dégg yi neex neex, jëfe leen tey sóoru. Loolu leen te bëgg, Yàlla ñu ko ci Yàlla defal. Kon sëñ Ibrahima Sarr, ñu ñaanal Yàlla bu baax ba lii nga fi bëgg a yëkkati mu mën ñoo jariñ bu baax a baax. Kon kàddu yaa ngi noonu, di jéggalu bu baax a baax. Allahumma.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Ginnaaw ba mbokk yi, ñi ngi nuyu mbokk yi nga xamante ni bi ñoom ñoo fi teew yépp, di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ko nuyoo ci nuyoo nuyin wi nga xamante ni bi mooy nuyoo waa àjjana, te mooy jàmmi borom bi ak yërmandeem. Yal na ko suñ borom wàcc seen kaw ñun ñépp. Ginnaaw ba ñu ngi sant suñ borom subhaanahu, di ko gërëm, di gërëm sangu-sang yi Seydina Muhammad, moom mi nga xamante ni bi moom mooy mujjug yonent yi, waaye di gërëm atbaaxuhu, muy ay ñi ko ay saxaabaam ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ko toppam, di gërëm atbaaxu taabiina ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo toppoon taabiina, di ñaan suñ boroom wàcc yërmandeem ak jàmmam ci seen kaw. Mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee ci muxaddima bi Sëriñ Makumba Sarr doon ko def, xëy na bi taarifin mujaz, xëy na ci ak tënk gu gàtt rek. Daanaka suñ tur moom mooy Ibrahima Sarr, ñu yaroo ci kër gi, di doom ci Baye Madické ak Soxna Faam. Xëy na am na ñenn ñu xaw a ràññee, mais xëy na ñenn ñi tamit duñu xaw a ràññee, ndax xëy na xamante gi yooyu des na. Nekk ndaw nag, xëy na ndaw gi ñu doon tax ñu toog ci jotaay bii di fi yëkkati ay kàddu, nekkut xam-xam moo tax bu bari, ndax bu doon xam-xam bu bari dong mbaa fasaaxa, yaakaar naa suñu baay yi toog ak suñu mag yi toog ñooñu ko ëpp fuuf. Waaye as-siqa, muy confiance, nit bu ñu amee ci yow confiance, confiance boobu da ngay fexe ba bu ko trahir, ndax confiance dafa fort. Xëy na ñu ngi woon ca daara ja doon nab nabi for fa tuuti mbir moo xamante ni bii xëy na mar war nañ cee mën a wax, ndax diine moom dafa yaatu, mbirum diine dafa yaatu. Ku ci nekk rek nanga cay waxee rek mooy kem fa sa xam-xam yam. Moo taxoon tey jii ci bis bi màgg bi ñi nga xamante ni bi ñi ngi fi daje, ngeen xam ni jamono ni mu tëddee daje yombut, daje yombut, ndax ku nekk comprendre na situation bi ñuy dund ci réew mi. Waaye bu ñu amee genre occasion yi, xëy na mën nañ fee yëkkati tuuti mu jëm ci suñu mbiri diine, ñun ñëpp ku nekk mën koo jariñoo, mu nekk ab zaat nga xam ni booy dem moom ngay doon, mooy doon sa sërica. Mbokk yi, tey dañoo bëggoon waxtaan ak yéen nag. Xëy na gàmmuwuñu, xëy na gàmmuwuñu, ndaxte nit dina toog ci tànt gàmmu guddi ba fajar du ca jariñoo benn baat. Ndax toujours dama koy wax, gàmmukat yu bari dañoo war a changer système bi ñuy gàmmu.
Ñu bëri, parce que ay nit daje ni mu jafee, nga am sens ay nit daje sa kanam, nga waroon a wax ak ñoom mission bi taxoon yonent bi wàcc ci kaw suuf. Suñ boroom wax ni binduma nit ak jinne, dama bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ma. Kon message Quran boobu moom nga waroon transmettre ci ñoom. Mais bu fa nekk di transmettre ci nit ñi yow yaay kan, sa baay mooy kan, sa maam mooy kan, déedéet, amuñu ci intérêt. Diine ji ñu bokk te mu mën a jariñ société bi. Beneen bi, da ngay gis koo xamante ni bi xëy na day gàmmu, waaye day dugg ci ay mawduwaat yoo xamante ni bii mawduwaat xayru munaasiba, mooy mawduwaat yoo xamante ni bii méngoowut ak jamono bi mu koy waxtaane. Comme ngay dugg ci di waxtaane Seydina Muhammad ay mujizaatam. Xam nga mujizaat baax na gaa, nit ki war na ko xam, ay xasaisam yi nga xam ne moom moo ko jagoo. Mais mujiza ak xasaais nit mënu cee roy nit, te dañoo wax ni yonent bi mooy seen royukaay. Mujiza yow mënoo cee roy yonent bi. Yonent bi ba muy xar weer wa, yow mënoo dund ba xar weer wi. Baax na nag nit ki xam ko. Xasaais mooy mbir moo xam ne yonent bi moom moo ko jagoo, mënoo ko cee roy, mënoo ko cee roy. Kon mbir yooyu toujours boroom xam-xam yi dañuy war di ko xàmmee ci jotaay. Su ko defee nga mën a wax nit ñi wax joo xamante ni bii day dëppoo seen mbirum diine, mu jëm ci ay ibaadaat ak yu demee ni ki noonu. Beneen bi mooy tamit waaraate wuñ xëy na, ndax xëy na kuy waar moom day kuy waaraate day fekk nga waaru, te boo demee sax ñu ñoo gën a day waar. Kon xëy na waaraate wuñ, waaye dañuy joxe ay tanbihaat. Moo tax ñu tuddee ko fa hada tanbihun mustanbatun min tanbihatin rabbaniya, ay avertissement yoo xamante ni bii dañ koo tibbee ci ay avertissement yoo xam suñu boroom moo ñu ko jox. Ñu tibbee ko ci benn aaye, suñu boroom wax: fala taxurannakum alxayaatu dunya, mooy yéen yow doomu aadama bi na nga moytoo waru ci dundu àdduna. Kon suñ thème bi ñu bëgg a waxtaane fii mooy yow doomu aadama bi, aaya bi suñ boroom di wax ni na nga moytoo waru ci dundu àdduna, moom mooy suñu mawdu. Mbokk yi, àdduna dafa nekk jaaru ab jaaruwaay ci jaaruwaay yi nga xamante ni bi day nekk ci état yi nit kiy dund, day nekk ab fatra min az-zaman, ab instant boo xamante ni bi nit ki daf fiy jaar. Ndax nit am na ay fatra yu muy jaar, ay fataraat. Bu jógee ci biiru yaayam, jóge fa ñu ni nit ki ganasi na àdduna, mu ñëw ci àdduna. Bu fa jógee fu mu jëm, dem xayaatu barzaqiya, dem dundu biir suuf. Bu fa jógee dem xayaatu alaxira, imma naar, imma ak janna wa imma amin aw naar, mu dem àjjana te yaa nañ ko suñ borom may, mbaa mu dem safara te yaa nañ suñ borom musal. Kon àdduna boobu suñ borom ba mu ñu fiy indi daf ñoo wax aaya boobu ma wax sànq, muy yow doomu aadama na nga moytoo woru ci kërug àddina, na nga moytu woru ci kërug àddina. Suñ boroom wax ñu àdduna, mu jox ñu benn mbir moo xamante ni bii boo ko xamee rek da nga naa waaw kay àddunaa ngi nii. Mu ni àdduna de dafa nuroog, mu ni dunduk àdduna dafa nuroog ndox mu wàcce ci asamaan. Dégg ma bu baax, jox ma sa nopp. Suñ boroom mooy wax, mu ni dunduk àdduna dafa nuroog ndox moo xamante ni bii dama ko wàccee ci asamaan. Bi ma wàccee ndox mi, ndox mi ñëw dugg ci biir suuf, gàncax gi daal di sax ba naat, meññet mi commencé di génn, jur gi commencé di ci jariñu. Nit ki am yaakaar naan tey suba xëy na dinaa dem góobi, xëy na dinaa dem witti ji sama meññet ma ca sama garab ya, xëy na dinaa dem deqi ji. Suuf si nëtëx, gàncax gi sax ba nit ki yaakaar. Suñ boroom nee na fa asbaxa hashiman tazruhu riyaax. Nee na ma daa di ñëw ak sama mbir, mu daa di mujj daa di yàqu, yaakaar daa di tas. Kon àdduna suñ boroom wax nañu ko ci bind bu gàtt boo xamante ni bii koo ko wax ci jotaay bii rek daf koy comprendre, ndax yaakaar naa fii ay baykat dong ñoom ñoo fi toog.
Boo bayoon ba affaire yépp ñor, ba nga xam ni góob ak deqeeg yooyu ñoo ci des, far suñ borom ñëw ak mbiram, moo xam ay njéeréer a fa jaar, moo xam safara moo fa jaar, moo xam yi fa mën a jaar bëri na, yàq ko ba nga xamante ni bii moom kenn mënatu koo jariñoo. Sa yaakaar day tas, yow baykat bi, ndax 2 weer mbaa 3 weer yaa ngi ko doon bay. Kon suñ borom nee na àdduna mooy baykat boobu nga xam ni bayoon na ba ma wàcce sama ndox, ndox mi roose suuf si, gàncax gi sax, jur gi di ci dund, ngay yaakaar bis ñëw sama mbir daal di ñëw, fa asbaxa hashiman tazruhu riyaax. Kon àddunaay noonu, dégg. Suñ borom toyib mu ñëwaat, yonent bi waxaat ak ñun. Benn jour dafa yónni ku ñuy wax Aba Ubayda Amir ibnu Jarrah, mu yónni ko Bahrayni ci ay jizya, mooy ay impôt yu mu waroon a récupérer ji foofu. Ba mu demee, ñu jox ko impôt bi, mu ñëw, mu nekk ay jur yu bari, ay naga ki xar ak yooyu yëpp. Bi mu ñëwee, yonent bi ànd ak saxaaba yi, saxaaba yëpp daal di kontaan, bég, ndax jur geeg yooyu yi ñu gis mu nekk jizya bi nga xamante ni moom moo jógee Bahrayni. Waaye bi mu ñëwee, yonent bi dafa am wax ju garaaw jum wax. Dani ba mu gisee affaire yi naat, bànneex bi yeeg, ngay gis ni jur gaa ngi nii, ñoo ko moom ak yooyu, mu ni de nekkul ni de damay tiit ci yéen ak ñàkk, maanaam tiituma ci yéen ak ñàkk, yéen saxaaba yi, waaye damay tiit ci yéen ngeen dem ba ci kanam àdduna ubbeeku ci yéen comme ni ko suñ borom ubbee woon ci ñi jiitu woon. Fatanaafasuuha kama tanaafasuuha, ngeen njëkkante ko, di ko njëkkante yéen comme ña nga xam ne xamante ni bii ñoom ñoo jiitu woon niñ ko doon njëkkantee. Ndax boo jàngee tuuti ci taarix, da ngay gis boo seetee génération yu njëkk ya, da ngay gis ñoo xamante ni bi àdduna dafa ubbeeku woon ci ñoom trop, jamonoy Firawun ak Masamud, ñoom ñëpp nga xam dañoo demoon ba ñoom montagne yi ngay gis dañ ko daan yett, defar ci ay kër di ci dëkk. Jamono boobu science àggoon fu yéeme ci ñoom, ñu amoon kàttan, mbir muñ bëgg ci kaw suuf dañ ko daan def. Waaye nag dañoo toppoon àdduna rek, topp àdduna rek, fàtte ni àdduna day jeex. Yonent bi nag bi saxaaba yi gisee jur yooyu kontaan ci, yonent bi xam na ne moom xam na, waaye mu ni tiituma ci yéen de ak ñàkk, pour yéen ngeen ñàkk rek ba bew mbaa ngeen ñàkk rek ba kii, tiituma ko, déedéet, waaye damay tiit ci yéen ngeen dund ci kanam comme ni ngeen gisee jur gi nii bay kontaan, ngeen jékki-jékki àdduna ubbeeku seen kanam, fatanaafasuha kama tanaafasuha, ngeen njëkkante ko comme ñoom niñ ko njëkkantee woon ñi jiitu woon. Su ko defee nag ngeen daal di seen mbir daal di yàqu, ngeen daal di torox comme ñoom ni ñu toroxee woon. Kon yaakaar naa jox nañu ay avertissement ci àdduna mooy ban kër, suñ boroom jox nañu ko, waaye ki mu yónni woon tamit jox nañu ay avertissement ci àdduna moom mooy ban kër. Am benn saxaaba bu baax, moom bi muy wax àdduna dañuy ad-dunya wal axira darrataani fa bi qadri ma tarra ixdaahuma tusqitu al uxra. Mu ni àdduna ak axira dafa niroog ñaari wujj. Mu ni ñaari wujj de, boo sonnee ci kenn ki, concentré wu ci moom, mooy sàggane nga keneen ka. Yow nag, yow nit ki, ñaari wujj ñoo nekk sa kanam. Sa ñaari soxna mooy àdduna bi nga nekk ak fa nga jëm. Yaay tànn nag, aawo nga gën a bëgg am keneen ka. Boo sonnee ci kii torop, boo mooy di nga sàggane keneen ka. Moo taxoon yaakaar naa ni ku gis mag ñi niñ doon dundee, nga xamante ni bii àdduna dangay xam ni nekkutoon seen fii, waaye àdduna mi ngi woon seen fii. Àdduna bu mu ne sa fii, da nga fexe ba booy dund ci àddina, yow àdduna teg ko fii, teg ko sa fii, nga xam ne sax même bu naree diis ci man sax, ma bàyyi ko mu dem. Mais boo ko defee fii rek, boo moytuwut xëy na di nga egg foo xamante ni bii waru woon faa yegg. Kon Ibnu Abbas tamit moom it wax ñu, mu ni ñu suñ boroom dafa def Àddina ñetti xaaj. Xaaj benn xaaj bi daf koo xaaj pour ñi gëm, beneen xaaj bi mu xaaj ko pour naafeq yi, beneen xaaj bi mu xaaj ko pour yéefar yi. Mu ni ki nga xam dafa gëm, al mu'min yatazawwad, mooy aaya bi suñ boroom di wax: wa tazawwadu fa inna xayra zaadi nit taqwa. Tey boo nekkoon Europe, nekk fa, yor fa service, xam nga ne bis dina ñëw, yàgg-yàgg da ngay ñibbisi. Nan ngay def? Nan ngay def? Nan ngay def? Ku nekkoon Europe ci yéen, yor fa service bu baax, di xëy ci entreprise yi gën a mag, waaye moom wóor na ko moom bis dina yàgg yàgg dina ñibbisi fa mu dëkk. Nu muy def? Ah, jeex na. Mooy tazawwadu. Fii nga ñëw, mooy fii nga ñëw, yow dëkkoo fi, da ngay ñibbi. Kon nooy def? Tatazawwad, da ngay fagaru, envoyé fa nga jëm sa banque, compte bancaire duy ko. Bisa ngi ñëw nga ñibbi, bisa ngi ñëw nga ñibbi. Mais boo fa nekkee di gundaandaat ak kii, bis boo ñibbee, xëy na boo demee boo moytuwul di nga wayadi. Kon nag ñun dañoo tukki, ñun nañ jàppe suñ bopp musaafiruun, dañoo tukki. Fi ñu ñëw dëkkuñu fi. Dañuy wax ni àdduna yàgg na, waaye dundu nit ci àdduna moo yàggut. Àdduna yàgg na de, bu kenn wax àdduna yàggut. Depuis kañ aadama ba suñ jon tey ba tey jii nii, ñaata génération ñoo fi jaar? Kon àdduna yàgg na, mais dundu nit ci kaw àdduna, ci biir àdduna moo yàggut. Kon yow sa dund ci àdduna moo yàggut, waaye àdduna moom yàgg na. Waaye nag àdduna ni muy yàgg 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 yàgg, boo ko comparé fa nga jëm, daarun xayrun wa abqa, kër gi nga xam ne day des ba pare moo gën. Kon da ngay tazawud. Moo tax mu ne Ibnu Abbas ni mu'min ki nga xam dafa gëm moom yatazawwad, bu nekkee ci àdduna toujours day envoyé ci kontam, day envoyé jëf yu baax, istixfaar yi, tasbihaat yi, zakaat yi, sadaxa yi, yëpp day envoyé rek. Moo tax du toujours dañuy wax ni ku nekk ci yow, nit ku nekk war nga am xabi'a. Xabi'a mooy mbir moo xamante ni bi, parce que ñun ñi ñëpp koo ci gis am na compte boo xamante ni bi code bi jox du ko jox kenn. Yéen ñi ñëpp ku ci nekk sa compte bi gën a jege rek, compte Orange Money, code bi doo ko jox kenn. Yaa ngi tiit su ma ko joxee Makumba kat, Makumba man na maa abu sama appareil, génn ca mbedd ma transféré sama compte. Da nga koy denc, yow rek yaa koy xam. Loolu mooy xabi'a. Nit ki war naa am xabi'a digganteem ak boromam, jëf joo xamante ni bii nit du ci ex, du ko gis mukk, nit du ko xam. Moom da koy def ngir ak boromam. Bu wéetee xëy na moo xam heure ba mu koy def, waaye bu duggee néegam dina ko def digganteem ak boromam. Mu nekk benn zaat, benn mbir mu muy envoyé ci kontam ba mu jëm, ngir bu yeggee fekk fa. Kon kooku mooy mu'min bi. Ibnu Abbas waxaat ba tey mu ni mun keneen ki mooy munaafiq. Munaafiq moom bu nekkee ci àdduna moom yatazayyan, moom day topp taaru àdduna yi rek, moom baan yu neex yi rek, moom ndax nay rafet rek, nay rafet rek, fu neex rek, fu rafet, yére bu rafet, kër gu rafet, oto bu rafet, yooyu rek. Yooyu yëpp baax na, dinaa ci ñëw ci kanam, waaye dafa am fu mu war a yem. Keneen ki mooy kaafir, mu ni kooku yatamatta, moom day bànneex, moom day noos. Kooku àdduna moom day noos. Waaw, moom noos moom moo ko tax a jóg. Kon boo seetee ñett yim tudd yëpp, kii ku njëkk ki mu'min bi, mu ni kooku yatazawwad, parce que moom daa xam ni am na feneen fu mu jëm, dund gi yemut fii. Keneen ki moom yatazayyan, moom nay affaire yi rafet rek. Keneen ki moom day noos moom it, daanaka ñoom ñaar sorewuñ kaa. Kon dunduk àdduna moo nekk noonu. Am beneen saxaaba bu baax a baax boo xamante ni bi daf ñoo wax ñett yoo xamante, juróom benn yoo xamante ni bii nee na juróom benn yii de képp koo gis mu ne ca, nee na kooku de sàkku na dëgg dëgg àjjana, waaye daw na dëgg dëgg safara.
Ñu ni ko ñett yooyu, waa juróom-benn yooyu, ban ak bana? Mu ni première bi mooy ki nga xamante ni bi dafa xam boroomam ba pare topp ko. Ki nga xam dafa xam boroomam ba pare topp ko. Yombut nag, yombut, surtout jamono ñu bari xam nañ seen boroom, jàng nañ seen bopp fees na, aaya boo fëgg ñu continuer ko, xadis boo wax ñu firi ko, waaye zéro. Wa ma aataakum ar rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Suñ boroom ki mu yónni ci yow mu yor sa message mooy Seydina Muhammad. Moom moo yor sa message, ci moom ngay dem retirer sa message, jot sa message, ci moom ngay jotee message bi. Moo tax dañuy wax ni suñ boroom dafa am ñaari voie. Voie bi nga xamante ni dafa jóge ci moom, dafa war a jóge ci moom ñëw ci jaam bi, kooku daf koo def voie indirecte. Am beneen voie moo xam booy bi nga xamante ni dafa war a jóge ci jaam bi jëm ci suñ boroom, boobu daf koo def direct. Pourquoi mu def bi direct, def bi indirect? Parce que jaam bi, suñ boroom moom aaja woowu ci jaam bi dara. Moo tax moom message bi mu koy yónnee jaam bi, heure bu si jotee baax na, bu retardé sax moom baax na, parce que xaarut ci moom dara. Tey boo amoon aajo nga war a envoyé Seydina Ousmane message pour mu faj aajo boobu, bu message bi yeexee ba mu di nga sonn. Yaa naa waa Ousmane ba ma ko envoyé message ba tey gisagu ko, parce que dafa am affaire njariñ booy séntu ci moom. Moo tax suñ boroom moom message bi muy envoyé ñun yàkkamtiwu ko, moo tax mu def ko indirect. Fu muy jàdd mooy ci yonent bi, moom moo ñuy jox message bi. Moo tax message bi mooy ana message bi mooy Qur'an, kitaab wa sunna, ñaar yooyu ñooy message bi. Ci moom, si yonent bi nga koy jàngi jee. Message bi nga xam dafa jóge nag ci jaam bi nag jëm ci suñ boroom, daf koo def direct. Mooy yow jaam bi, boo may ñaan, ñaan ma. Boo may ñaan, man ngaa toog fi nga toog rek ñaan ma direct, day ñëw. Fa inni qaribun ujibu daawata daa'i iza daani. Message bi yow, sa message yow, parce que yow da ngaa ñàkk, amoo riisoo, da ngaa aajowoo sa borom. Moo tax yow message bi nga koy aajowoo pour mu faj say mbir, daf koy def direct, nga xam ni boo yëgatee rek moom mu jot ci, parce que yow da ngaa yàkkamti mbir mi, da nga ko war a yàkkamti, parce que moom bu yeexee rek nga torox. Loolu moo tax bee daf ko def indirect, bi mu def ko direct. Moo tax xakim boobu wax ni xam sa boroom ba pare topp ko. Kon topp gi day tënku ci kitaab ak sunna. Deuxième bi mu ni nga xam seytaane ba pare mooy ko. Nga xam kan mooy seytaane ak i pexeem. Kan mooy seytaane ak i pexeem? Suñ boroom wax na ci ay bëri pexey seytaane. Ku nekk xam na pexey seytaane ni mu réye. Toujours moom day daw ci ginnaaw jaam yi pour jas bu jaam yi yóbbu safara. Parce que suñ boroom kat, nañ xam ni seytaane kat, ba mu génnee suñu maam aadama ci àjjana ja, suñ boroom daf koo dégg, da ko wax dama da koy dégraté, wàcce ko ci kaw suuf. Waaye nag moom benn affaire rek moo ko dañu woon: ah, maa ngi dem kat, waaye dinaa tourner sa jaam yu bari ba ñu dévier sa yoon bi, parce que man déjà xam naa damay dem safara moom, waaye nag na nga xam ni du ma fa wéet, faaw ma détourner gars yi moom. Kon suñ seytaane waxoon na ko suñ borom bu yàgg, waxoon na ko suñ borom bu yàgg. Kon ki nga xamante ni dafa xam seytaane ba pare mooy ko, boobu mooy deuxième bi. Troisième bi mooy ki nga xamante ni bii dafa xam dëgg ba pare topp ko. Boobu nag beneen bu jafee ngi noonu, xam dëgg ba pare topp. Nit dina gis dëgg bëgg koo topp, waaye danaa bu ma ko toppee, ah, samay intérêt boo moytu na ci yàqoo. Déedéet, bu ci seeti intérêt, dëgg moom mooy dëgg rek, dëgg mooy dëgg rek, topp ko ak fu mu mën a jóge. Dëgg fu mu mën a jóge, ci ku mën a jóge, nu mu mën a sant, fu mu mën a dëkk, mooy dëgg. Bu ci seet kër, bu ci seet askan, bu ci seet der, Bu ci seet dara, dëgg mooy dëgg, dëgg mooy dëgg. Al xaqu min rabbik fala takun mina mumtarin. Dëgg mooy dëgg, nañ topp dëgg, fu mu jógee baax na. Kon ki nga xam dafa xam dëgg ba pare topp ko. Beneen bi mooy kan? Mooy ki nga xamante ni dafa xam neen ba pare moytu ko. Ki nga xam ne mbir mi kat nee na ngi nii, bàkkaar a ngi nii, waaye naa ko daw, naa ko sori. Boobu mooy quatrième bi. Cinquième bi nag moo gën a dëppoo suñu mawduu, mooy ki nga xamante ni bi dafa xam àdduna ba pare bañ ko. Bañ ko mooy maanaam bu waxee bañ àdduna, nekkul nga bàyyi àdduna carrément, dinañ ci ñëw xëy na ci fin bi. Waaye xam àdduna ba pare bañ ko mooy ay ndëgg sërëx yi àdduna di teg bu ci tàbbi, ay pièges yi àdduna di teg bu ci tàbbi mukk. Kooku mooy cinquième bi. Sixième bi mooy ki nga xam ne dafa xam aaxira ba pare daw jëm ca. Xam na ni fii saxu fi, moo tax toujours mi ngi profito ngir fa mu jëm, bu yeggee man faa fekk dara. Kon mbokk mi, boo déggee yi ma wax nii yépp, man nga koo résumé ci àdduna. Kon da nga naan àdduna. Kon tey bu ñu doon wax àdduna mooy kan, ci aay yiñ fi wax ak yépp, xadis biñ fi wax ak waxi xukamaa yi, boroom xam-xam yi, wax yiñ wax ci àdduna yépp. Kon àdduna yow boo ko doon jox ay sifaat tey, da nga naan fa hiya gaddaara, xaddaa, kazaaba, garraara. Àdduna boo ko doon wasf di ko décrire, noonu nga koy décrire. Muy àdduna gaddaara mooy traître. Traître, àdduna day jàppe ko ab traître. Xaddaa, jàppe ko ab workat, day wor. Contrat boo signé ak moom, bu yeboo nga séentu ci wor. Xarraara, day naxe. Àdduna day naxe. Ni muy wane ci kaw bokkut ak di ci suuf, comme gàncaxu sën. Ay baykat ngeen, du ma ci sori. Kazaaba, mu ni àdduna waxu dëgg, àdduna waxu dëgg. Ana mag ñi fi nekkoon yaa gudde pourtant, ana ñu? Ah, dem nan, ana suuf oyof seen kaw. Day naxe. Ana ku ci nekk fii am nga xarit bu jege boo xam ni bu jege ci yow, anam? Waxuma sax mag ñi, waaye say moroom yoo xam da nga doon dundandoo ak ñoom, ana ñu? Dem nañ. Demuñu ci ñàkk fayda, demuñu ci yàmbare, demuñu ci yaafuus. Seen dig moo jot ñu dem. Yow sa dig day jot, da ngay dem. Kon préparé ko. Ginnaaw sifaat yi yépp ñu jox àddina, kon yaakaar naa nit ki moom day toog ni ah, àddina moom man bis ni ki tey banaa ko, fase naa ko, fase naa àddina. Suñ boroom ni déedéet, bu ko fase. Wabtaxi fiima ataaka daara wala tansa nasibaka min ad-dunya. Suñ boroom ni wabtaxi, na nga sàkku am-am bi nga am, sàkku ci kër gu mujj ga. Ah, kon am-am baax na de, waaye nag sa cër ci àdduna bu ko fàttee, cër baa ngi noonu nag. Moo ma doon wax. Kon nit ki doo toog croiser bara ni àdduna moom jeex na, damay tukki, damay dem, duma fi sax, kon jërul may sonn. Déedéet, suñ boroom moo ñu ko san nasibaka min ad-dunya, àdduna am nga ci cër. Dañuy wax ni àdduna ak aaxira, suñ boroom aaya bii boo ko jàngee rek day nuroo kuy voyager, takkub saagam ba mu dëgër, duy saag bi mu duy ci ay yéreem ak i bagaasam yépp, ba pare yoraat benn mbuus bu ndaw. Yow boo ko doon wax sa bagage bi téye ko pour nga bañ koo fàtte, ban nga koy wax bu mu ko fàtte? Saag bi moom xam nga du ko fàtte, waaye mbuus bu ndaw boobu, mbuus bu ndaw bi mooy bi nga koy wax ni sa bagage bi kat moytu koo fàtte ci oto yi. Kon àdduna mooy mbuus bu ndaw boobu, mooy àdduna mbuus bu ndaw boobu biñ naan moytu koo fàtte, mooy nasibaka min ad-dunya, sa cër ci àddina.
Kon cër boobu mooy àdduna, bu ko fàtte. Waaye nag ñaar yi moo am, def ko moyen. Kër gu rafet gi ngay ut pour dëkk ci baax na, soo ko mënee am defar ko ba mu baax. Fa ngay dëkk, nit day bëgg sag fi nga dëkk, defar ko ba mu baax. Waaw, sa yére na ngay fexe ba muy set, na ngay fexe ba muy set. Waxuñu nag muy bees chaque jour, waaye nag nay set moom, ndax bees mënoo cee dëkk, waaye nay set. Parce que mu'min dafa war a nekk koo xamante ni bii day doon ab royuwaay, fu mu dem kenn du ko xeeb. Yu baax yi ñuy am ci àdduna, oto boo ko mënee am, am ko. Matériel bu xew ci jamono boo ko mënee am, am ko. Wante nag mbir ma fu mu nekk mooy def ko moyen, bu ko def raaya, objectif. Parce que nit ñu bari xamuñu raaya mooy objectif ak moyen, xamuñu ko. Dinaa ko joxe exemple bu ndaw rek. Damaa toog fi bëgg a dem Dakar. Dem Dakar mooy sama objectif, mais am naa moyen, mooy oto, mooy oto moo war a yóbbu Dakar, ndax mënumaa dox dem Dakar. Kon oto bi mooy sama moyen, waaye sama objectif bi ma tax a jug mooy dem Dakar, mbaa dem Thiénaba boog bi gën a jege. Ma joxe dem Thiénaba mooy sama objectif, mooy sama objectif. Waaye nag maa ngi Mérina Sarr te oto ma war a yóbbu Thiénaba. Kon foofu moyen day taxaw, objectif day taxaw. Ma dugg ci oto bi, oto bi dem, oto bi commencé neex neex, man ma àgg ba.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha
illallah,
la ilaha. Aywa, def leen ni loxo, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Loxo, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha
illallah,
la ilaha. Aywa, seen loxo gaañe, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha. Ku ci def ni raw nga, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
la ilaha
illallah,
la ilaha. Aywa, seen loxo gaañe, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
la ilaha
illallah,
la ilaha. Aywa, seen loxo gaañe, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah,
la la ilaha. Aywa, def leen ni loxo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waji barakatul imaamul mahdi, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Barakatul imaamul mahdi,
la ilaha. Seen loxo ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waji Maam Amari Ndak lii la nu bàyyil la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha. Sama gaañi mooy tudd Yàlla tagg ci Yonent bi, la ilaha.
Aywa seen loxo gaañi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waji Maam Amari Ndak lii la nu bàyyil, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha. Sama gaay mooy tudd Yàlla ak ci Yonent bi, la ilaha.
Ku ci def ni raw nga ci la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waay maam ñaakur sar lii la nu bàyyil, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mooy tudd Yàlla ak ci Yonent bi, la ilaha.
Aywa def leen ni loxo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waji maam ñaakur sar lii la nu bàyyil, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha.
La ilaha.
Mooy tudd Yàlla
tagg Yonent bi.
La ilaha.
Kon de def leen ni mooy tudd Yàlla ak tagg Yonent bi, la ilaha illallah.
Mooy tudd Yàlla di julli ci Yonent bi, la ilaha.
Ayo def leen ni mooy tudd Yàlla ak tagg Yonent bi, la ilaha illallah.
Mooy tudd Yàlla ak tagg Yonent bi, la ilaha.
Gañi def leen ni da daan tudd Yàlla di julli ci Yonent bi, la ilaha
illallah. Daan tudd Yàlla julli ci Yonent bi, la ilaha.
Mama Amari Ndak da daan tudd Yàlla di julli ci Mamadu, la ilaha
illallah. Daan tudd Yàlla di julli ci Mamadu, la ilaha.
Mama Mamar Taala da daan tudd Yàlla di julli ci Mamadu, la ilaha
illallah. Day tudd Yàlla julli ci Mamadu, la ilaha.
Ay Mamar Taala da daan tudd Yàlla di julli ci Mamadu, la ilaha
illallah. Day tudd Yàlla di julli ci Mamadu, la ilaha.
Baay Ibrahima Seck da daan tudd Yàlla di julli ci Yonent bi, la ilaha
illallah. Day tudd Yàlla julli ci Mamadu, la ilaha.
Alfa Mamadu da daan tudd Yàlla di julli ci Mamadu, la ilaha
illallah. Day tudd Yàlla julli ci Mamadu, la ilaha.
Baay Maali Seck da daan tudd Yàlla di julli ci Mamadu, la ilaha
illallah. Day tudd Yàlla julli ci Mamadu, la ilaha.
Baay Waseynu Xujja da daan tudd Yàlla ak tagg Yonent bi, la ilaha
illallah.
Borom yaaram, borom yaaram oo, borom yaaram yaa neexa way, la ilaha illallah. Suñu maam Bakar Saaro, dëgg dëgg moo gëm maam Seex Canaba, la ilaha illallah.
Borom yaaram satu ma di la ilaha illallah.
Suñu maam Bakar Saaro, dëgg Dëgg moo gëm Maam Seex Canaba, la ilaha illallah. Góor gi Bakar Sarr, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem ak ku ni amin. Satuma di la ilaha illa. Góor gi Sëriñ Saaro, dëgg dëgg moo gëm Maam Seex Canaba, la ilaha illallah. Waaye ku sopp Maam Bakar Sarr, nga def nii nu màggal ko. Borom yaaram satuma di la ilaha
illallah.
Baayu Ablaay Saaro, dëgg dëgg moo gëm Maam Seex Canaba, la ilaha illallah. Góor gi Bakar Sarr, yàlla Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem ak ku ni amin. Borom yaaram satuma di la ilaha
illallah.
Baayu Abib Saaro, dëgg dëgg moo gëm Maam Seex Canaba, la ilaha illallah. Waaye Maam Bakar Sarr, ku ko sopp na def nii nu màggal ko. Allah, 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 Allah.
Borom yaaram satuma di la ilaha illallah.
Baay Sëriñ Sarr mu Seex Canaba, la ilaha illallah. Baay Sëriñ Sarr, ku ko sopp na def nii nu màggal ko.
Borom yaaram satuma.
Moori Ngoone Ndaak Faal, doonu nga sa baay ba dem. Laay la la.
ولم يزل في علاه سنيا. إن عملته وجدته مليا، وإن عاهدته وجدته وفيا. قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تسير الكافر وليا. الجنة لمن أطاعه ولو عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو شريفا قريشيا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة يجعل لنا قصرة عليا. ورضي الله عن نزهة قلب الرسول صمصم الفياض الربانية الذي بدايته نهاية لجميع الأولياء، صاحب الفتوحات والفيوضات والأنوار والأسرار، صاحب الختمية والكتمية، أبا صاحب الفيض الأكبر، قطب الأكبر، برزخ البرازخ، إمام أئمة المجتهدين، من جمع بين شرف الجرثومة والدين وشرف العلم والعمل واليقين، كامل الأنوار والمحاسن، قوي الظاهر والباطن، منور الشيخ، جليل المظهر، بهي المنظر، وكلمة نافذة في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، صاحب الخيرات، صاحب الفيوضات، صاحب البركات، مولانا أبو العباس Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif رضي الله عنه. رضي الله عن جدنا Maam Ahmadou Ndack Seck رضي الله عنه. Mbokk yi, ginnaaw ban sant Yàlla, di ko ñaan mu jullil ñu ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan mu gërëmal ñu sëriñu sëriñ si, yaakaaru jaam ñi, Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, buntu yonent bi, xalifa yonent bi, doomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni huwal mumiddu wa xayruhu mustamiddu. Huwa moom Seex, al mumiddu mooy tëbbu ñépp, wa xayruhu ku dul Seex, mustamiddu Seex moo lay tëbb, mu neex la ak mu naqari la nag. Yal na Yàlla gërëmal ñu ko te fayal ñu sunu maam ji, maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu anhu. Waaye di ñaan mag ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo nekkoon ci dëkk bu tedd bii, yal na Yàlla yokk seen leer te taas ñu seen barke. Ñi am kontante bu baax suñ teewaay ci bërëb bii, ndax Yàlla dogal na tabaarakallaahu ñu fekk ko woon daaw, ren ñëw tabaarakallaahu ñu fekkewaat ko. Loolu nag sant Yàlla la, ndax am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko te Yàlla def ren jii fekke wuñ ko, te du seenu ñàkk fayda, ñun ñi fi des tamit du sunu am fulla. Mais tabaarakallaahu dig la woon boo xam ni kenn, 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 kenn mënut a fexe ba du am. Kon yal na Yàlla tabaarakallaahu boole ñu ci ñi nga xam ni dañuy dund 110 at yu ànd ak wér, taxawu lislaam bi Sénégal, àdduna bépp. Yal na Yàlla boole ñu si ci barke Seydina Muhammad, ci barke Seexuna Tijaani. Ñoo ngi nuyu Serigne Madické tabaarakallaahu, di nuyu Serigne Ablaye, di leen ñaanal bu baax, Yàlla sàmm leen, taxawu leen, aar leen. Di nuyu tabaarakallaahu ñun bokkal nekk si kër gi tabaarakallaahu, Baye Serigne a ngi di sunu xarit, di sunu soppe, ñoo ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ko jox wàccu waayam. Serigne Paleen di sunu xarit, di sunu soppe, ñoo ngi lay nuyu di la ziar baax a baax. Di nuyu tabaarakallaahu Serigne Babacar Sarr, fa tabaarakallaahu mi nga xam ni moo tax ñu jóge Thiénaba Kajoor ba fii. Yaakaar naa ku dégg ni may waxee xam nga ni sonn naa. Démb ci heure bi mu nga fekk Louga ci 31 décembre mu waroon waxtaan. Ba ma fa jógee direct laa def Mbëlëxteen, tabaarakallaahu, jóge Mbëlëxteen, maa ngi jóge ba Nëngur laa jóge nii nii, tabaarakallaahu, def direct ñëw fii. Kon tabaarakallaahu metti na. Waaye nag tabaarakallaahu yonent bi jar na ko, Seexna Tijaan yi jar na ko, Maam Ahmadou Ndack Seck jar na ko. Fa tabaarakallaahu, kon Sëñ Babacar, ñu ñëw ngir Yàlla ak sa jëmm ji, di ñaan kóllëre gi Yàlla, Yàlla yàggal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sa xarit, sa doomu ndey, sa Ibrahim, sama turandoo, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay. Tabaarakallaahu, di nuyu nag waa ngi ci tabaarakallaahu ñoom ñëpp, fa tabaarakallaahu ñoo ngi leen di nuyu, sëñ Mor Faye, di nuyu waa ngi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Nangal ma yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Waaye ñi jóge Thiénaba ak fu waaye mën a jóge ci daayira bi, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Fa tabaarakallaahu, di nuyu nag Sëriñ Mansour, ñoo ngi lay nuyu bu baax, yéen tàggkatu Seydina Muhammad yi. Yonent bi nee na: "Man madaxani walaw bi baytin wahidin wajabtu lahu janna." Ku ma tagg man rasulillahi, donte benn bayit la, moo war la aljana. Fa tabaarakallaahu, ñoo ngi lay nuyu, ngay sunu soppe nag, tabaarakallaahu, te Yàlla rek tax. Te yonent bi nee na bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen di keral bu yowmal xiyaame, al mutahabbaani fillaahi, ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante woon te Yàlla rek tax, tabaarakallaahu, te loolu moo am suñu diggante, Yàlla Yàlla saxal ko. Nga ànd ak Sëriñ Madické, tabaarakallaahu, nga xam ne sama seex laa koy wax, fa tabaarakallaahu, ndax ba mu nekkee daara ja, sama yaay bu ma bëgg a xottil, bu ma nekkee Kokki, ci moom la koy natt, ndeysaan. Fa tabaarakallaahu, di suma xarit, di sama lépp, tabaarakallaahu, macha allah. Xaaji Madické, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu sa gaay yi nga àndal. Fa tabaarakallaahu, kontaan nañ baax ci am daax yi. Yàlla Yàlla sàmm leen, Yàlla Yàlla taxawu leen, Yàlla Yàlla aar leen. Sëriñ Cheikh Mbaye, Mouhamed Mbaye, ñoo ngi lay nuyu baax, tabaarakallaahu, bu baax, comme ni ko sëñ Aliou Ndoye wax, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, fa tabaarakallaahu. Di nuyu Sëriñ Assane Mbaye mii ma àndal, di ko jox wàccuwaay bu jóge ba mu ngéewul moom tamit, fa tabaarakallaahu, di tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu tabaarakallaahu Sëriñ Aliou Ndoye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, taxawu ko, aar ko. Li nga fi yëkkat tabaarakallaahu doy na sëkk, masha Allah. Waaye sëñ Omar Ndiaye, ñoo ngi leen nuyu baax, sëñ Omar, tabaarakallaahu, di xaritu Aliou Ndoye nag, di léppam fa tabaarakallaahu, waaye di suñu soppe ñun tamit tabaarakallaahu, jóge ba Kër Ndiaga Sarr, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay fa tabaarakallaahu. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, di ñaan ku fi indi jàngoro, Yàlla Yàlla faj ko, ku fi indi aajo, Yàlla Yàlla faj ko, ku fi indi bàkkaar, Yàlla Yàlla jéggal la ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi daf ni tawassalu bi jaa'i fa inna jaa'i inda Allahi azimun. Rasulillahi nee na lu waay di ñaan bëgg mu gaaw, ñaan ko ci sama daraja man Njol Màkka. Lu waral loolu? Mu ni fa inna jaa'i inda Allahi azimun. Njol Màkka ne sama daraja moo màgg fa Yàlla. Rasulillahi ne lu waay di ñaan bëgg mu nangu, ñaan ko ci sama daraja man rasulillahi. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ni fa inna jaa'i inda Allahi azimun. Njol Màkka ne sama daraja moo rëy fa Yàlla. Moo tax damay faral di wax ni cofeel gi Yàlla am ci rasulillahi romb na cofeelu yaay ak doom. Mbëggeel gi Yàlla am ci Seydina Muhammad romb na cofeelu jëkkër ak jabar. Mbëggeel gi Yàlla am ci rasulillahi romb na mbëggeelu xarit ak xarit. Yàlla dafa bëgg rasulillahi. Moo tax nee nañ ba Yàlla bu mu bindagul dara, dafa jekk ba yàgg bi mu bëggee bind xaalam bi, dafa jël ci leeram moom Yàlla ni ko kuni habibi kuni Muhammad. Ay waay, nekkal sama soppe, nekkal Muhammad. Cof ci leeru rasulillahi bind ci aljana, cof ci leeru rasulillahi bind ci sawara, cof ci leeru rasulillahi bind ci xalima ga. Gis nga xalima ga bind dogal yi, bi muy bind li war a am lépp di bind, te boobu ñun ñëwaguñ fii, di bind ba àgg ci xeetu rasulillahi nar a bind, Yàlla daf ni ko ta'addab, amal teggin. Haaj Mansour, xalima gi lox na 1000 at mënta bind. Yàlla tontu ko ni ko ummatun mudnibatun wa rabbun xafurun. Xëy lu bëri bàkkaar lañ, waaye man borom bi maa leen jéggal, maa leen ñeewantu, man borom bi tabaraka wa taala. Xolo Yàlla cof ci leer rasulillahi bind ci asamaan, cof ci leer rasulillahi bind ci suuf. Moo tax waykat ba ni xad kaana nuurun wala lawhun wala xalamun wala samaun bihi ila waqad rufiat. Ba Yàlla di bind leeru Njol Màkka, lawhul mahfuus amagul. Ba Yàlla di bind leeru Njol Màkka, xalima ga amagul. Ba Yàlla di bind leeru Njol Màkka, asamaan amagul. Ba Yàlla di bind leeru Njol Màkka, suuf amagul. Ba Yàlla di bind leeru Njol Màkka, aljana amagul. Ba Yàlla di bind leeru rasulillahi, xoola, sawara amagul, aljana amagul. Kooku mooy Seydina Muhammad rasulillahi. Moo tax saxaaba yi dañoo jeexoon ci moom tàkk moom rasulillahi.
سيد الكونين يا علم الهدى.
Alaaji Maalik ne in kunta baakin fabki asxaaba nabi.
يا سيد الكونين يا علم الهدى.
Alaaji Maalik ne bu dee da nga am ay rek wañ tey jooy, ay waaye jooyal saxaaba yi Seydina Muhammad rasulillahi.
يا قدرتي في الوجود على المدى.
Borom bi nu mu waxee ni ulul birri, booy xool gaa yu baax yi jàppal saxaaba yi.
يا سيد الكونين يا علم الهدى.
Nu waxee ne wa taqwa, booy xool gaa yi ragal Yàlla jàppal saxaaba yi.
وأهل الفضائل.
Borom bi nu waxee ne wa ahlul fadaili, booy xool gaa yi borom ngëneel jàppal saxaaba yi.
عصابة إسحاق.
Borom bi nu waxee ne isaabatu isfaaqin, booy xool kuréel boo xam ne dañoo soppante woon te Yàlla rek tax, jàppal saxaaba yi.
وخير ولائه.
Booy xool kuréel boo xam ne dañ daan joxante te Yàlla rek tax, jàppal saxaaba yi.
سمت بخبور الحق.
Samat bi xabulil xaqi, sama di yëkkatiku nañ ñoom saxaaba yi. Lu tax mu ni bi xabulil xaqi, ci nangu gën nangu dëgg ñoom saxaaba yi ci lañ yëkkati ko. Fu mu jógee? Mu ni min xayri qaa'ilin, tukkee ci gën ji aji waxta muy rasulillahi.
أخر لآياته له الدلائل.
Moo tax si Asan xola xola Njol Màkka lim na 10 saxaaba ni ñoom ñëpp aljana la jëm. Rasulullahi nee na Aboubacar aljana la jëm. Njol Màkka ne Seydina Omar aljana la jëm. Rasulullahi ne Seydina Ousmane aljana la jëm. Rasulullahi nee na Seydina Aliyu aljana la jëm. Njol Màkka nee na Saadun aljana la jëm. Rasulullahi nee na Saidun aljana la jëm. Njol Màkka ne Subayrun aljana la jëm. Rasulullahi nee na Talaatun aljana la jëm. Njol Màkka nee na Abu Ubaydata aljana la jëm. Rasulullahi nee na Abdurahman ibn Awf. 10 yi Njol Màkka al mubassiruna bil jannati lañu leen.
أخر لآيات الله
Rasulullahi, xanaa boobu leen Seydina Muhammad Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
بها سقط الخوى تاريخ مودع.
Moo tax 27 xare Njol Màkka xare na ko moom Seydina Muhammad Rasulillahi.
بها سقط الخوى تاريخ مودع.
كالمغاسي يهدي مبردا كبيرا على خلاف الأقران من ذوي القرم.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Bankal sa baaram alaaj maa ni abwaabu waatun tuzaylakum summa qaswatu saxswani wa badru qitaalin wa sulamimi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ay waay, maa ngi ñaan kenn ku nekk nga dendal jox ko loxo ne ko baal ma ci barke Njol Màkka.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ñaan kenn ku nekk nga dendal jox ko loxo ne ko yàlla ma ci barke Rasulillahi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ay waay, yal na Yàlla faj aajo yi ci barke Seydina Muhammad Rasulillahi.
Fii xanaa bëgg kenn bëgg fi Seex Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Yaakaar ni Makka ñëw fekk na sa waa jooju ko Seex Tijaani, Yàlla ko teral, setal ko, sellal ko, jéggal ko, xamal ko, mënal ko, ko leeral ko. Koy Seex Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Moo tax ma ni Seex Seydi Ahmad Tijaani amul photo. Xam nga des fois nga gis benn dessin ñu naan Seydi Ahmad Tijaani la, waaye Seydina Seex amul photo. Li waral loolu mooy 1815 la génn àdduna moom Seex Seydi Ahmad Tijaani, 1816, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 1826 ñu soog a créé photo. Kooku mi ngi tudd Nicéphore Niépce, moo créé photo. Yëguloo ni caricature Ndiol Makka ni araamee, noonu la caricature Seex Seydi Ahmad Tijaani araamee. Dégg naa ci télé bi benn waay bu naan tabaarakallaahu Sall la sant, mu ni Seydi Ahmad Tidiane dafa amoon jabari tubaab. Waaye Seex Seydi Ahmad Tidiane amul jabari tubaab. Xaj Mansour, Cheikh dund na ba faatu, musta am jabari tubaab, musta gis tubaab. Mais sëtam di Seydi Ammar, Seydi Ahmad Tidiane ñaari doom la fi bàyyi, Seydi Mouhamadul Kabir ak Seydi Mouhamadul Habib. Mouhamadul Kabir mooy taawu Seex Seydi Ahmad Tidiane, Seydi Mouhamadul Habib mooy caatu Seex Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Mouhamadul Habib moom moo amoon benn doom bu naan Seydi Ammar. Seydi Ammar moom mooy premier surtout Seex Seydi Ahmad Tidiane, moom ngeen di gis ci photo bi ñu naan kee mooy Seex. Déedéet, kooku sët la ci Seex Seydi Ahmad Tidiane. Moom la tubaab yi yóbbu woon France, mu gis fa benn soxna boo xam ni Aurélie Picard la tudd, mu tuubal ko, tudde ko Fatima, takk ko. Kooku moo amoon jabaru tubaab, mais Seex Seydi Ahmad Tidiane musta am jabaru tubaab.
Noonu la.
Lépp mu jël ko.
Lépp jël na ko.
Sumee ko ci kawam.
Simmee ko ci kawam.
Ak ñi mu ko seqal ñëpp.
Ak ñi mu seqal ñëpp.
Baye Alxaaji Sarr.
Baye Alxaaji Sarr.
Ci xam-xam bi.
Xam-xam bi.
Ci wilaaya gi.
Wilaaya gi.
Ci dal gi.
Dal gi.
Ci teey gi.
Teey gi.
Ci ngor gi.
Ngor gi.
Ci baax gi.
Baax gi.
Mu jël lépp.
Mu jël lépp.
Sumee ko ci kawam.
Simmee ko ci kawam.
Baye Sëriñ mi ñu jàkkaarloo.
Baye Sëriñ mii nu jàkkaarloo.
Xalifa Baye Talla Sarr laa koy Li ma waxoon Baye Ibrahima.
Xalifa Baye Talla Sarr. Li ma wax Baye Ibrahima.
Wax ko Baye Sëriñ mii.
Wax ko Baye Sëriñ.
Wax laay wax.
Loolu laay wax.
Gis nga ndono.
Ndono.
Buy ñëw ci yow.
Suy ñëw ci yow.
Doo xam ban bis la.
Doo xam ban bis la.
Sa ruu.
Sa ruu.
Ni mu réere, ni mu réere si sa jëmm.
Ni mu réere ci sa jëmm.
Baatu xalif.
Baatu xalifa.
Noonu la la réere.
Noonu la la réere.
Kon Baye Sëriñ.
Baye Sëriñ.
Yàlla na fan yu gudd.
Yàlla na fan yu gudd.
Yàlla na wér gi yokk.
Yàlla na wér gi yokk.
Yow yaay kër gi.
Yow yaay kër gi.
Sa yaa ndaate mee.
Yaa ndaate mee.
Buñ ko toppee.
Buñ ko toppee.
Fii la.
Fii la.
Ci maamam.
Ci maamam.
Ak ci baayam.
Ak ci baayam.
Fii la.
Fii la.
Ñaari ndono yi nga téye nag.
Ñaari ndono yi nga téye.
Dëgër na lool.
Dëgër na lool.
Yàlla.
Yàlla.
Bu yan nit.
Buy yan nit.
Day jiitu juddoom.
Day jiitu juddoom.
Cër.
Cër.
Dañ koy indaale.
Dañ koy indaale.
Boo ñëwee.
Boo ñëwee.
Sa papa.
Sa papa.
Sa wayjur.
Sa wayjur.
Ñoo la ci nàmbatal.
Ñoo la ci nàmpatal.
Bayal la ci.
Bayal la.
Ba doo juum.
Ba doo juum.
Sang bi.
Sang bi.
Li fan yu gudd doyul.
Yàlla na fan yu gudd di wér te nga ànd ak wér.
Suñu wettal nga.
Suñu wettal nga.
Suñu royuwaay nga.
Waaye suñu royuwaay nga.
Fi lii ñuy def.
Lii ñuy def.
Ci sa loxo lañ ko fekk.
Sa loxo lañ ko fekk.
Ba tey jugul say loxo.
Ba tey jugul say loxo.
Ñaani yëg nañ ko.
Te it ñaan yi yëg nañ ko.
Xalaat yi yëg nañ ko.
Say xalaat ñu ngi koy yëg.
Teraanga ji mooy fekk si.
Say teraanga ak ñuy fekk.
Ci wàllu kàddu.
Ci wàllu kàddu.
Ci wàllu ndimbal.
Wàllu ndimbal.
Ci wàllu xalaat.
Wàllu xalaat.
Ci wàllu jëf.
Wàllu jëf.
Waaye kuy jëfal sa bopp.
Waaye kuy jëfal sa bopp.
Kenn du la yàqal.
Kenn du la yàqal.
Yàlla fan yi gudd.
Yàlla fan yu gudd.
Yàlla wér gu yokk.
Yàlla wér gi yokk.
Bàyyi Sëriñ Paaleen.
Bàyyi Sëriñ Paaleen.
Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Nu ngi lay ziyaara.
Borom alxuraan.
Borom alxuraan.
Borom njama.
Borom njama.
Loolu laa ko tuddee.
Borom àjjuma ji.
Borom àjjuma gi tey.
Borom àjjuma ji.
Nii lañ ko defee woon nii daaw.
Nii lañ ko defee woon daaw.
Le premier janvier.
Le premier janvier.
Kon sang bi.
Sang bi.
Loo dund.
Loo dund.
Doyul.
Doyul.
Loo wér.
Loo wér.
Doyul.
Doyul.
Yàlla na Yàlla may.
Yàlla na la Yàlla may.
Teraanga ju sax dàkk.
Teraanga ju sax dàkk.
Ci biir.
Ci biir.
Ak ci biti.
Ak ci biti.
Ñu ngi lay feete.
Noo ngi lay feete.
Sa weeru rafet wii.
Sa weeru rafet wii.
Te nii lañ ko feete woon ni daaw.
Nii lañ ko feete woon daaw.
Mu toppi waat nii daaw.
Mu tombe waat ni daaw.
Baatin la.
Baatin la.
Kon longue vie.
Kon longue vie.
À toi.
À toi.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Noo ngi lay ziyaare bu baax.
Di la nuyu.
Ñu ngi lay nuyu.
Di nuyu suñu sang bii nag.
Nuyu suñu sang bii.
Suñu sëriñ.
Suñu sëriñ.
Suñu xarit.
Suñu xarit.
Suñu wéttal.
Suñu wéttal.
Fu ñu ne tey.
Fu ñu ne tey.
Ma nga fa.
Mu nga fa.
Kii.
Kii.
Moo doon baayam.
Moo doon baayam.
Doon maamam.
Doon maamam.
Doon turandoom.
Doon turandoom.
Ci xam-xam.
Ci xam-xam.
Ci wilaaya.
Ci wilaaya.
Ci yar.
Ci yar.
Ci dal.
Ci dal.
Ci teey.
Ci teey.
Ci jikko ja.
Ak jikko ja.
Lii mu fi wax.
Lii fi si Ibrahima wax.
Bokkul li mu fi waxoon daaw.
Bokkul ak li mu waxoon daaw.
Kii.
Kii.
Kenn duñu jaawale.
Kenn du jaawale.
Sëñ Ibrahima.
Sëñ Ibrahima.
Nii nga sagale kër Baye Bakar.
Nii nga sagale kër Baye Bakar.
Sagale ko Baye Serigne.
Sagale ko Baye Serigne.
Sagale ko sa maam Ahmadou Ndak.
Sagale ko maam Umar Ndak.
Yàlla bu mu la ump.
Yàlla bu mu la ump.
Yàlla Yàlla suñu boobu roof la.
Yàlla Yàlla roof la.
Gudd fan.
Gudd fan.
Wér.
Wér.
Fekke.
Fekke.
Ak tal.
Ak tal.
Bëgg nañ la lool.
Bëgg nañ la lool.
Sopp nañ la lool.
Sopp nañu la.
Ni nga ñu sagale.
Nii nga ñuy sagale.
Wallaahi.
Wallaahi.
Yàlla na la sagal.
Yàlla na la sagal.
Kër Baye Bakar gii.
Kër Baye Bakar.
Waxoon naa la ko daaw.
Waxoon naa ko daaw.
Fii.
Fii.
Kenn fi ji.
Kenn fi ji.
Du sax.
Te du sax.
Te dana sax.
Dana sax.
Ba law.
Ba law.
Ba jaaxal say bopp.
Ba jaaxal say bopp.
Ba jaaxal la yow.
Jaaxal la yow.
Fii lañ ko waxe.
Fii lañ ko waxe.
Daan ko waxaat.
Daan ko waxaat.
Fa tabaarakallaahu.
Tabaarakallaahu.
Di siyaare ñi nga xam ni.
Ne ñu ngi ziyaare ñi nga xam ne.
Ñoo seq daayira bi.
Noo seq daayira bi.
Bàyyi Sëriñ Ousmane mii.
Bàyyi Sëriñ Ousmane mii.
Yiw lool.
Yiw lool.
Dal lool.
Dal lool.
Tey lool.
Tey lool.
Nii ngeen ko gisee.
Nii ngeen gis Baye Ousmane toog.
Nii la mel.
Nii rek la mel.
Ci ndigalu kii lay dox guddi.
Ci ndigalu Baye Serigne Sarr mi lay dox.
Kii lay sëñ Guddi.
Guddi.
Ak bëccëg.
Ak bëccëg.
Baye Ousmane.
Baye Seydina Ousmane.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi lay siyaara.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Noo ngi lay nuyu.
Lii ñuy def.
Lii ñuy def.
Yaa ñu ko dàq.
Yow yaa nu ko dàq.
Fuuf.
Fuuf.
Waaye sës rek.
Waaye sës rek.
Moo fi ne.
Moo fi ne.
Fa tabaarakallaahu. Waaw, di nuyu Baye Khalifa Sarr.
Di nuyu Baye Khalifa Sarr.
Ci dal gi.
Ci dal gi.
Ci teey gi.
Teey gi.
Boo nee ko jàkk.
Boo ko nee jàkk.
Nga xam ne nii la mel.
Nga xam ne nii la mel.
Turandoo dafa foor.
Turandoo daa foor.
Mu Baye Pape Sarr.
Mu Baye Pape Sarr.
Lii.
Lii.
Sonn na ci lool.
Sonn na ci lool.
Wakaal guddi.
Vocal guddi.
Xalaat.
Xalaat.
Defal ni.
Defal ni.
Ngir bëgg mu baax rek.
Ngir bëgg mu baax.
Kon Baye Talla Diagne.
Baye Talla Diagne.
Entrepreneur.
Entrepreneur.
Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax.
Sëñ Mamadou Sarr.
Sëñ Mamadou Sarr.
Sëñ Ibrahima.
Sëñ Ibrahima.
Suñu yaa Asou Fall.
Sunu yaay Astou Fall.
Ñu ngi koy nuyu.
Ñoo ngi koy nuyu.
Di ko siyaare bu baax.
Noo ngi koy siyaare.
Sëñ Ibrahima professeur.
Sëñ Ibrahima professeur.
Li mu doon waxtaan fii.
Li mu doon waxtaan fii.
Ñun ñëpp ko fekk te teewlu ko.
Ñépp ko fekkee teewlu.
Xam-xam bi macha Allah.
Xam-xam bi macha Allah.
Ñu ngi koy ñaanal rek.
Noo ngi koy ñaanal.
Yàlla suñu borom.
Yàlla suñu borom.
Lafal ko cat.
Lafal ko cat.
Ci biir.
Ci biir.
Ak ci biti.
Ak ci biti.
Amul jot.
Moom amul jot.
Ci njàng la dëkk.
Ci jàng la dëkk.
Ak jàngale.
Ak jàngale.
Kon bu ñëwee def bayaan.
Nee su ñëwee def bayaan.
Kër maamam.
Kër maamam.
Moo xewle.
Moo xewle.
Kon sëñ Ibrahima.
Sëñ Ibrahima.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi lay ziyaara.
Yàlla na xam-xam bi yokk.
Yàlla xam-xam bi yokk.
Yàlla na fasaaxa bi yokk.
Yàlla fasaaxa bi yokk.
Lii rek lañ bëggoon.
Lii lañ bëggoon.
Bu leen xoolee dañuy bëgg.
Buñ leen xoolee bëgg.
Dañuy kontaan lool.
Dañuy kontaan.
Ndax kër gi.
Ndax kër gi.
Am na relève.
Am na ay relève.
Yu yeewoogul.
Yu yeewoogul.
Kon bu ñu gisee lii.
Bu ñu gisee lii.
Bàyyi sëriñ.
Bàyyi sëriñ.
Suñu xel day dal.
Waaye suñu xel day dal.
Sëriñ Babacar Sarr.
Sëriñ Babacar Sarr.
Bu sëriñ Taala.
Bu sëñ Taala.
Mi nga xam ni.
Mi nga xam Moom lañ dippee maamam.
Moom lañ duppee maamam. Lii niñ ci sonne.
Lii sonn na ci.
Ci biir.
Ci biir.
Ak ci biti.
Ak ci biti.
Mook sëriñ Moudou Fall.
Mook sëñ Modou Fall.
Borom Fàttali TV.
Borom Fàttali TV.
Borom daayira bi.
Borom daayira bi.
Di directeur bi.
Directeur bi.
Lii nim ci sonne.
Lii suñ ci sonne.
Sonn na ci lool.
Sonn na ci lool.
Ngir mu baax.
Ngir mu baax.
Fa tabaarakallaahu.
Tabaarakallaahu.
Mouhamed suñu jarbaat.
Sëñ Mouhamed suñu jarbaat.
Ñu koy siyaare bu baax.
Nu ngi lay ziyaara.
Sëriñ Malick Ndiaye Ngoose.
Sëñ Malick Ndiaye Ngoose.
Baye Fallu kër gi.
Baye Fallu kër gi.
Baye Fallu Ngoose.
Baye Fallu Ngoose.
Soldaaru kër gi.
Soldaaru kër gi.
Jàmbaar ji.
Jàmbaar ji.
Gaynde gi.
Gaynde gi.
Soldaaru Baye Talla bi.
Soldaaru Baye Talla.
Sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaare.
Noo ngi lay ziyaara.
Gis nañ Pastef bi.
Sa Pastef.
Ak xalaat yi.
Ak xalaat yi.
Rajo yi lu ci yàqu.
Rajo yi lu ci yàqu.
Mu daw jëli.
Nga daw jëli.
Indi.
Indi.
Te kenn du ko remboursé.
Kenn du ko remboursé.
Bëgg mu baax rek.
Ndax daa bëgg mu baax.
Waaye la ma la waxoon Ngoose.
La ma la waxoon Ngoose.
Laa lay wax rek.
Laa lay waxaat.
Kër kuy liggéey sa bopp.
Kuy liggéeyal sa bopp.
Doo nangu ku la yàqal.
Ah, doo nangu ku la yàqal.
Kër gii.
Kër gi.
Sa kër maam la.
Sa kër maam la.
Sa kër baay la.
Sa kër baay la.
Sa kër sëriñ la.
Sa kër sëriñ la.
Balay Baye Talla jàpp sa loxo.
Bi Baye Talla jàpp sa loxo.
Di la booleeg Baye sëriñ mii.
Boole la ak Baye sëriñ.
Booba jamono lëndëm na de.
Booba jamono lëndëm na.
Kon boo demee ba gimmi.
Boo demee ba gimmi.
Xam ne sëriñ baax na de.
Xam ne sëriñ baax.
Wa tabaarakallaa.
Tabaarakallaahu.
Sëñ
Modou Faye.
Sëñ Modou Faye.
Sëñ Modou Faye Zikrullah.
Jëwriñu taalibe yi.
Jëwriñu taalibe yi.
Moom luy dox rek.
Moom luy dox rek.
Ma nga ci biir.
Ma nga ci biir.
Lu dox.
Nee moom lu dox.
Du ci dugg.
Du ci dugg.
Te lu mu ci dugg.
Te lu mu dugg.
Waa Ngoose gépp.
Waa Ngoose gépp.
Da leen ci yóbbaale.
Da leen ci yóbbaale.
Bu génnee.
Su génnee.
Waa Ngiij génn.
Waa Ngiij génn.
Sëñ Bay Faye nga ne.
Sëñ Bay Faye nga ne.
Boo leen xoolee.
Boo leen xoolee.
Kenn du leen xàmme.
Kenn du leen xàmme.
Sëñ Aadama nga ne.
Sëñ Aadama ngi.
Xoolal ni mu mel.
Xoolal ni mu mel.
Sëriñ Njaga.
Sëñ Njaga.
Sëriñ Ndonga.
Sëñ Ndongo.
Ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar lañu.
Tabaarakallaa.
Tabaarakallaa.
Ah, Daouda Fall.
Daouda Fall.
Njama.
Njama.
Borom Njama.
Borom Njama.
Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Noo ngi koy ziyaare.
Démb bay rey noppaluwul.
Démb ba léegi noppaluwul.
Ànd ak ay rakam.
Ànd ak rakam.
Ak góor ga.
Góor ga.
Ay xalaat.
Ay xalaat.
Ak i taraanga.
Ak i teraanga.
Ak i yéene.
Ak i yéene.
Ànd ak sëñ Modou Fall Njama.
Ànd ak sëñ Modou Fall Njama.
Bawul kenn.
Bawul kenn.
Ñëpp ñëw nañu.
Ñëpp a ñëw.
Sëñ Mansour.
Sëñ Mansour.
Kontaan nañu.
Kontaan nañu.
Bég nañu.
Bég nañu.
Wax nga ko léegi.
Wax nga ko léegi.
Buñ la gisee rek.
Buñ la gisee.
Suñu xel day dem ci mag ñi.
Suñu xel dem ci mag ñi.
Bu sëñ Madické daan génn fii.
Bu sëñ Madické daan génn fii.
Di dugg si.
Di dugg si.
Góor gi yëkkati.
Nee seen bàyyi yëkkati.
Bàyyi taa dëgg tànk yi.
Dëgg tànk yi.
Dajeeg moom.
Dajeeg moom.
Yaram yëpp ko.
Nee xel yëpp ay la yaram yëpp ay daw.
Moo bàyyi bi mu jógee.
Moo tax bàyyi sëriñ bi mu jógee.
Dara jee yëngu.
Deretam moo yëngu.
Ñun bu ñuy xool image bi.
Ñun bu ñuy xool image.
Dañuy yaakaar ne Baye Talla ngi toog fii.
Dañuy yaakaar ni Baye Talla Sarr a ngi dox fii.
Dañuy yaakaar ne Baye Talla.
Dañuy yaakaar ni Baye Talla.
Mu ngi toog fii.
Mu ngi dox nii.
Fa tabaarakallaa.
Tabaarakallaahu.
Kon lii nga def.
Lii nga def.
Kontaan nañ ci.
Kontaan nañ ci.
Bég nañ ci.
Bég nañu.
Ak groupe bi nga àndal.
Yaa groupe bi nga àndal.
Ñun bu la gisee dañuy sopp la.
Buñ la gisee sopp la.
Bëgg la ci biir.
Bëgg la ci biir.
Te mbëggeelu xol la.
Mbëggeelu xol la.
Ci biir.
Li ci des bariwul. Te nag am na ñu jëm fu sori. Ah, ñu ñaanal Yàlla, Yàlla ñu ko fekk ne ni déwén te rafetal. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci kàddu kilifa yi ci kaw Baye Xalifa ba ci ki gën a nekk koo xam ni yaa yilif njaboot gi. Baye Xalifa, li ma waxoon rek, xanaa sëñ Baye Babacar dafa am ñu bàyyiwul xel, mooy njabootu Baye Balla ñoo nga nee toog. Waa Looyeen su koy Jóob yóbbante woon na, waaye daa fekk ngay waxtaan moo tax ma ne nañ bàyyi ba bu ma agsee rek ci ñoom dinaa leen tudd incha allah. Seen jataay ak seen teewaay yi rafetlu nañ ko, ndax ci kër gi ngeen ci biir di ci kër gi ci biti, ndax loolu mooy sababu bu Baye Balla toog ci biir jataay ba tey. Cheikh Mbacke loo ngi fi ak ñiñ ko bokk, soxna Ami Ndiaye mu waa Njama bokk ci kër gi. Waaw, tant suuna ñoom ñëpp gis nañ leen, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Da di lim saay soo ko defee rek am loo manqué le, te la ngay manqué le boo seetee loolu nga waroon a jiitule, waaye kenn ku ne day mottali sa morom rek, lan bañ tuddee sa morom ne nga yóbbaale sa morom. Ñoo ngi sant ñëpp. Sëñ Ibrahima, waxtaan wi neex na, tegu na fi mu war a tegu. Ñoo ngi lay sant di la ñaanal Yàlla, di la gërëm tamit, ndax lii nga def wax dëgg Yàlla. Sëñ Mansour wax na ko, nee na yaramam dafa daw bi mu déggee sa programme, waaye nag mënut a ñàkk. Sa papa daan na wax ni bu ñëwee ni ko sëñ mu di ko gàmmu gi neex na, mu ne teg ci akan metti, waaye loolu nag sëñu koo bañ, ndax ku woote ba wuyu, bu ñu wuyu si la di nga sonn. Kon nag ku woote ci yoonu Yàlla nag di diggu ci yoonu Yàlla dootoo noppalu. Waaye Yàlla na Yàlla may wér guñ ko doxee ak guñ ko waxee rek, ak wërsëg wuñ mën a di demee ak a ñëw ci jàmm ak salaam. Wax ji nag mën naa bañ a gudd, ñu yemal kàddu yi foofu, ndax min wee ngi jot te am na lu ñu war a def ci biir kër yi. Waaye ñu xaar xéewlu yi, comme sëñ Ibrahima mi nga xam ne moo nekk ci bunt bi nee na xéewlu yaa ngi ci, bu kenn dem te xéewluwul. Mansour, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Danga wax wax bu am solo, man mag ñi rek moom laa gëm, te ni ma ko gëmee noonu la ko samay rakk gëmee. Moo tax li sëñ Ibrahima, sëñ Babacar wax, su ma la gisee rek sama xel day delluwaat ci démb ak bërki démb. Baye Ousseynou Mbuub nii rek la woon ak Baye Talla, Baye Ibrahima Mbuub. Fu ñu mosaan a taxaw fii nag, ñoom ñëpp kenn ku ne dinañ xam ne taxaw nañ fi. Sa jataay bi loolu rek lay remplacer. Malick Ndiaye mii nag muy jàmbaar yi fàkki tëdd ci biir kër gi, dafa ànd ak rakkam joo xam ne mi ngi fii door a ñëw. Ñu bari xam nañ ko xàmmee, muy sëñ Xuseynu Ndiaye mii, moom Malick ñoo bokk benn baay.
Te dafa xëy rek gëmm ni Malick foo jaar foofu laa bëgg a jaar, te gis naa ni fii nga jaar te sama baay teg la fi, ñun say rakk dañ caa war a tegu ndax lu mën a am li nga am. Loolu moo ko fi boole. Mi ngi nii di njaboot ci biir kër gi, ci gàmmu ren gi la gën a fasante ak waa kër gi, moo waral mu teew ba tey jii. Waaye Malick mii de mooy sa kilifa, ndax moo la wom ma dugale ci biir kër gi, waaye incha Allah doo ko réccu, ndax am nga sa ndigalu bàyyi, ndax bi ngay ñëw ci ñun yaag sa way jure ànd. Loolu nañ war ñoo waxoon ko waa jataay bi. Suñu Alioune, ñoo ngi sant di gërëm di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali ñu ko lër yi, Yàlla na Yàlla mottali ñaan, ñaan yëpp ay nangu incha Allah. Sëñ Ablaye nag ci tàkkusaan ak seegut dafa yóbbante kàddu, te yóbbante xàq la, wax nañ ko ci commencement bi, waaye war nañ ko mujjalaat, ndax jataay bii moom moo ko moom, ndax moo fi toogal mag ñi. Comme moo fi toogal mag ñi nag, yóbbante woon kàddu ni nañ ko jotal jataay bi. Sëñ Ablaye nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla saxal jataay bi te gën koo yokk, ndax lépp liggéeyu mag ñi la, te lu baax lu ne la nga caa war a yokk, waaye doo ca wàññi, te moom yokk na ci, macha Allah. Ginnaaw loolu nag.
Mooy góor gi ma jàng Alxuraan, jàngal ñii bis bii, bis na tey la faatu benn 1er janvier. Waaw, ñi xam nañ si dara. Waaw, di sant Yàlla tamit ni daayira bii sosu nii, sama biir sosu la sosoo, sama biir sosu la sosoo, ndax parce que daa naa dem Canaba, daan dem si tànt yi, te am ni ëtt ma ne Ousmane nañu waxtaan, daayira bi jógee Bawol, bu ñu dematee am fu ñuy dal, ñu woo ku ñu gàmmu, ñu gàmmu. Ñu ko sosee ba pare, ci la mbay mi gën a xaat bi ñu dañuy sos daayira boo xam ne day taxaw kër gi. Ñu waxtaan si ba déggoo si kër kàddu, ñu si Ablaye mu wax jox leen tur wi, muy wax tasimo bi Abdullahi jamihan wala tafaraqo, waaye Yàlla bu leen tàqali ko. Ànd gi am na, waaye tàqali ko Yàlla bu mu am mukk. Ñoo yen ñoo séq daayira bi yenu ko. Sama formation lañu. Man nii maa jàng alxuraan, man lañ fekk woon daara ju Louga fa ma yóbbu maam sëriñ, fa lañu fekk si woon. Mu metti lool, ma yor leen fa yor bu metti. Ku ne jaar naa yow foo xam nii boo toggee xaar ko sax danaan sëñ naa bañoon, waaye tey lii tey rëccuwuñ ko. Tey Ibrahima rëccu ko, mbay mi rëccu ko, rëccuwuñ ko. Man nii maa jàng alxuraan, daa dama ne woon tarbiye leen foofu, tarbiye bu metti, bu metti sax, ba ma bind kaamil ñu bisi bàyyi leen fa mbay si mbay mi yor daara ja. Waaw, mbay mi yor daara ja. Te yaakaar naa bu ñu duggee dëkk ba maa ngi mbay beneen taxawaay lañ fay am. Waaw, kon nag damaa sant suñu borom, ndax parce que lépp kon si man la. Kon nag ñu ngi sant Yàlla, waaye lépp nag mag ñi la, mag ñi ñoo couvrir yar ñu ba tey lii am tey. Ñu seqoon kër gi ñoo sos lii, muy Baye Serigne ak Baye Bakar. Baye taa nekkoon jàmbaar yi fàkk tëdd. Lu am tey moom la. Tey jii ëtt bi tey bu ëtt mel ne ak pénc moom la. Kon fañ tëdd kontaan nañ, bis bi kontaan nañ lool. Yal nañ gën a kontaan te lii yal nañ ko fekk at yu baree baree bari. Kon nag ñu ngi yemale foofu kàddu yi, di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu baree baree bari. Nañ jàng Fatiha, salaatul Fatiha, ñaan Yàlla mucc, xéewal, sutura ak teraanga, gudd fan gu ànd ko wér, ànd bi yàgg lool ba fa aaya ba daanee mu bañ a am wala tafaraxoo, ngeen bañ a tàqal ko, mu dem ba nekk ay daayira daay la, dem ba nekk gàmm gu rëy, Yàlla na ko suñu borom def. Bisimilah, nañ ñàng ñaan gi, Fatiha, salaatul Fatiha, ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bari.
Xol yëpp a nangu li nga wax.
اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحملنا إصرا كما حملته، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وانصرنا على القوم الكافرين.